Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru avril ci atum 2025. 24 dafa bokk ci lim yi fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow suñu boroom, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy njëkk a regle ci jaam bi ëllëg bis penc ba ci ay jëfam mooy ay julleem. Bu fekkee ne baax na, texe na, réussir na. Bu fekkee ne baaxul, sooy na, perte na. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yowma alqiyaamati min amalihi salaatu, fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h34, 5 waxtu yu tegal 34. Tisbaar 13h32, 1 waxtu wu tegal 32. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h49, 6 waxtu yu tegal 49, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.